Di ñaan si borom dafa ñu tawfeex ci jotaay bi, te mboolem ñu fi teew, jotaay yi ñu teew lépp ñu jële ci ngërëmul sëriñ bi. Jéego ñu dox ba agsi fi it lépp di ngërëmul suñu borom, te ñu yàgg ko teewe lool, barke Seexul Xadiim. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy kilifa jotaay bi ak mboolem ñu teewe jotaay bi. Di baalu àq na, jéggulu ci kàddu yi ak yeex gee ñëw, ndax xëy na woo nañu te gisuñu. Loolu nag xëy na du ci ñun, te yoo xamul waxtu bi nga xam ne moom la kàddu ci war a ñëw, looloo ko waral, waaye du suñu jublu. Di wax ni kon Muntaxa Mbàkke mi di wax kenn la ci waa daara ji, bokk ji ne ci bopp daara yi, muy daara ji ci Daaru Xuddus. Daara yi ñu bàyyi xel ni ay daara daara la yoo xam ne bu ci nekk am na ku nekk ca bopp ba. Daara ji ci Madiyana, Sëriñ Seexuna Musi Alxaaji moo nekk ca bopp ba. Daara ji ca Tuubaa Mbul, Sëriñ Maadi Jóob moo nekk ca bopp ba. Daara Jant Mahwa, Sëriñ Ousseynou Mbàkke moo nekk ca bopp ba. Yaakaar naa bu ñu xoolee nataal bi sama ginnaaw danañ ci gis photo daara yooyu. Daara xam-xam ji, Sëriñ Baara moo nekk ca bopp ba. Kon ci tur daara yooyu dama ne ci laay waxee, donte xëy na dafay gën a xam mooy daara ji ma nekk. Di wax ñi ngi sant mboolem koo xam ne Yàlla dogal na ab yëngutoom ak i xalaatam ak ñaqam lépp di dem ci daara ji ak nu mu ci mën a demee ak daara ji mën di doon. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom gërëm ab liggéeyal te taxawu ko te jàppale ko te motali ay yéene, barke Cheikh Khadim. Di wax ne xëy na li ñuy wax ñu ngi koy wax ci daara ji ñu nekk. Di wax ni daara ji dafa am ay doxin yoo xam ne ci lay dox, yoo xam ne bëgg nañ ñëpp xam ko te jàppale ñu ci, incha Allah. Muy daara ji dafa am jëwriñ yoo xam ne moo ne ca bopp ba, di kilifa ga yilif daara jëpp. Xam ni képp ko xam ne bëgg nga indi sa doom ci daara ji, faaw nga jaar ca moom ba mu jox la ndigal, nga waxtaan moom ba ngeen déggoo, nga doog a mën a as ci biir daara ji, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Abibu. Kon loolu na ko ñëpp xamee noonu, xam ne mooy kilifa ak daara ji. Képp ko am xemem te bëgg a dugal doom ci daara ji, war naa jaar ca moom am jox ko ndigal. Daara xam-xam ji ñu bàyyi xel mooy tamit noonu lay doxee. Sëriñ Baara mooy kilifa gi, xam ne képp ko xam ne da ngaa bëgg a jàng xam-xam te bëgg koo jàngee ci mbaarum xam-xam, war ngaa jaar ca moom ba mu jox la ci ndigal, ba mu boolee ñun nga boog di ñëw ci ñun doog a jàng xam-xam ci daara ji. Waaye loolu kon loolu ñu ngi koy leeral di ko fàttali, ndax dafa bari ñoo xam ne day ñëw rek daal di jaar ci ñun, te ñun duñ buntu ñu war a jaar doon dañu ne ci daara ji. Loolu kon ñu ngi ko bàyyi loo xel mbokk yëpp rek. Beneen bi mooy daara ji nam doon doxe ba tey ak soppi ko amu ji, te doxit booba ci la nekk ba tey. La fi newoon muy njàngum alxuraan mu wér, la fi newoon muy njàngum xam-xam mu wér, ba tey moo fi nekk. Ñoo ko daan taxawe ñoo koy taxawe, ndax ña leen ci wutu ci ñoom lañ bàyyi ko. Bu ko defee it am na ci loo xam ne ñu ngi koy fàttali suñu diggante ñi seqal daara ji, muy way juru daara gone yi. Muy barab bu fekkee da nga faa yóbbu gone, jaar ci yoon wa nga war a jaar ba dugal ko fa, ba mu nekk fa, war nga di ko bàyyi xel, di ko nemmi ko, di nemmi ko barab ba mu nekk, te bañ ko faa yóbbu rek bañ caa am yitte. Donte jamono ji xat na, xëy na lu bare ba des na ko xam ni jamono mel noonu, waaye doom foo ko am war nga fay jaar di ko nemmiku, di xam ci lu mu nekk. Su Yàlla dogalee it gone gi léeg-léeg dañu am jafe-jafe ci wàllu diggante gone gi ak kiy jàng, ki koy jàngal. Foofu it bëgg nañu way jur di ci bàyyi xel gone gi saa yu ñëwatee ja wax la wax joo xam ni xëy na ci moom diggante bi jàngalekat la ba nga bañ a daal di doyloo waxi gone ga, ndax gone ñaare ñu ci ëpp ci ñoom fañ nekk lu leen fa jël dong la ñuy wax, daa bëgguñ faa nekk. Kon loolu nga dem nemmiku ko, dem ca jàngalekat wala ca kilifa ga waxtaan ak moom, gëstu loolu ba mu leer ci sa bopp, nga doog a xam lu mu doon. Bu dee lu ñu mën a saafara, bu dee lu ñu war a saafara, des na ko saafara. Waaye nag bëgguñu gone gi ñëw rek nga daal di cee jaar ci ay waxam, sukkandiku ci waxam, gëm la mu wax, daal di jël gone ga wala nga jàpp la mu wax, loolu it bëgguñu ko. Beneen bi mooy daara yi, suñ daara yii daanañ am jafe-jafe ci gone yoo xam ne dañuy xëy xëy nangu dootuñ nangoo toog di jàng, ñu di jëflante ci wàllu jéng ak yu mel noonu. Loolu nag day mel ni ñun loolu moom Yàlla dogal na weesu nañ ko. Képp koo xam ne Yàlla dogal mu yor gone koo xam nii da koo jaaxal, mu dimbaliñ ci ngir Yàlla ne ñun amu duñ téye gone koo xam ni dafa jaaxal ay bokkam. Loolu ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ni ñu ngi dégg suñu kàddu. Am na ñoo xam ni xëy na léegi loolu seen liggéey la, xam ne am nañ jumtukaay yu yees yi muy téye leen ci barab boo xam ni duñu fa génn. Loolu ñun ak guñ foofa, waaye lu mel ni liñ daan def muy jéng daal, loolu moom Yàlla dogal na bàyyi nañ ko, bëgguñu jàpp nañ ci. Mooy ku fi ñëw indi fi gone koo xam ne xëy na ku mel noonu la, du jege dañ laa gàntu ngir bañ laa jàppale, waaye nag daara ji doxeetuñ noonu.
Ndax jamono moo toll foofu. Beneen bi ci topp mooy suñ daara jee ci Touba Mbulit, am na foo xam ni dañ fay téye gone yee ngir ñu mel noonu, waaye foofu it waajaluñ ko it ngir gépp gone goo xam ne daa jaaxle mbokkam rek ñu indi ko fa. Loolu taxul ñu waajal ko. Xam ne gone yi nga xam ne naka jekk seen wajur yoo xemem daara ja, jël leen ba ñuy gone, yóbbu leen fa ñuy jàng, ñooñu da ci am ñoo xam dañuy dem ba yàgg ñu daal di tàmbalee génne yeneen tànk. Ñooñu nag ngir seen xemte fa wajur am ci daara ja ngir ñu mottali ko, moo tax ñuy wut barab yu mel noonu ngir di leen fa téye, waaye du jegeen dañ koy waajal ngir képp ku jaaxle ay bokkam. Loolu kon nañ koy bàyyi xel baax a baax. Li ci des lépp ay kàddu sant lay doon rek, sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji, taxawu daara ji, di waa jàngalekat yi ak mboolem ñi aju ci liggéey daara ji. Di sant bu baax a baax daayira bii nga xam ne ñoom ñooy daayira Xuddaamu Diine Islam wa Tullaab Fawzul Asiim ci njiital sëñ Mahdi Diop. Di sant ñëpp nag, mboolem ñi ci daayira, waaye nag cant gi moom dañ ci beral loxo sëñ Mahdi Diop, ndax wax dëgg Yàlla am na taxawaay bu ràññiku boo xam ne ñun ñëpp xam nañu ko. Tey wax dëgg Yàlla bis bi nu mel rek mooma, ndax daanaka mel moom daanaka man am na bureau bu ko jàppale, waaye day mel ni wax dëgg Yàlla dox ga dëgg-dëgg moom la. Kon loolu kon ñu ngi koy ci sant bu baax baax, di leen ñaan suñu borom dimbal leen, kàtt na leen, taxaw leen ba fu ñu ko bëgg a àgg yóbbu ñu yóbbu ko sawi seen njort. Beneen biir mooy ñu ngi sant jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ñun ci jigéen ñi, soxna yi nga xam ne ñoo dëkk ak ñun ci koñ bi, di jàpp ci setuk daara ji ak jàppale gone yi. Ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax a baax. Mboolem soxna yi aju ci dëkk ak daara ji ñëpp rek ñu leen sant, bàyyiwuñ ci kenn rek. Di sant mboolem ñi nga xam ne jàpp daara ji. Li fàttali nag liñ bëgg a jeexale mooy jëmmi soxna yi nga xam ñoo dëkk ak daara ji ñëpp ñu ngi leen di sant. Seen taxawaay ci daara ji rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Di sant way juri gone yi, way juri ñoom itam seen taxawaay ci daara ji rafet na. Di sant mboolem ñi nga xam ñi ngi jàpp ci daara ji ak nu ñu ci mën a jàppee. Waaye di fàttali nag daara ji at yi ñu wees bu ci nekk bu ñu masaan toog fii daanañ leen jàmbat manqué jàngalekat goo xam ni maanaam mi ngi daan raam di ñëw. Tañ tiitoon ca lool nag, jàpp ni jamono ji dana fekk daanaka sax duñu am ab jàngalekat. Ren jii nag maanaam saa dalal seen xel ci ni daara ji fi mu ne am nay jàngalekat, te fii may wax ak yéen yëguma benn jàngalekat boo xam ne am xel bi ngi ci bàyyi ko ci daara ji. Daaw yaakaar naa su ma juuma dama lee woon 11 jàngalekat ñoo fi nekk, juróom-ñeent yëpp ñu ngi tàggoo. Loolu mel ne xawoon naa jaaxal ñëpp, xaw a tiital ñëpp. Waaye nag Yàlla dogal na bii gën a xumb, Yàlla dogal na bañ jógee jotaay boobee am na ci ñenn ci gone yi jaaroon ci daara ji ñoo xam ni loolee mel na ni soññu la leen bañ taxawaay laxasu ngir fas ne saafara loolu. Muy fondation bi ñu wax fondation Daara Sëñ Abibu. Ñoom demel loola wax dëgg Yàlla bu saafara woon nii ba toog tey toog ñu toog di sant te jàmbatuñ, day mel ni ñoom ci ñoom la. Bañ ci jógee rek lañ daal taxaw fas yéene taxaw téye da jàngalekat ci daara ji. Booy waxee yow boobu ba léegi jàngalekat yi ñu ngi ci daara ji, tey ñi ngi dolliku, tey yaakaar nañu kanam la jëm. Waxoon nañ leen am na ci ñaari mbaar yoo xam ni kenn jàngatu ja ngir ñàkk ay jàngalekat. Ñaari mbaar yooyu bu ñu wëddee Tabaski incha Allah danañ am ay jàngalekat ak i gone yu fa jàngee. Kon loolu day mel saafara wu na. Kon day mel daara ji léegi jàmbat ba mu jàmbat ay jàngalekat, Yàlla dimbal defal nañu tawfeex ci ndimbalul suñu borom ak kàttanam, jaare ko ci fondation Daara Sëñ Abibu. Kon ñooñu ñi ngi ñaan suñu borom jàppale leen te taxaw leen te ñëpp ñaanal leen, te képp ku ci mën a jàpp nga jàpp ca ngir jëmmi alquran, ndax wax dëgg ñi ngi liggéeyal alquran, ñi ngi taxaw daara ji bu wér a wér comme ni ko daayira bu mag bi defee. Kon loolu nañ ko bàyyi xel baax. Waaw, fi mu ne nii ay jàngalekat ab lima ngi fi yoo xam ne boo ko xool mën nga am 11 yoo xam ne ku ne mën naa jàngale te kenn waaju fee waaju te bàyyi gi. Kon loolu ak sant Yàlla la. Kon nañ ñu ngi koy xamal mbooloo mi ñëpp rek, xam ne suñu xel dal na ci wet googu. Kon nañ ñaanal fondation bi suñu borom jàppale leen ba seen mat seen yéene mat. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Muntaxa.